Alaaji, accident bi ma gis tey.
Fan?
Maar day taali.
Da doon nelaw.
Yëpp pop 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 pop.
Sàmm nañu loolu. Wax nga dëgg, da doon nelaw.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Kon de dee am na. Loolu de bu duggee dee am na.
Alaaji, chauffeur si nañ def nànk.
Ah.
Dëkk bi nit ñaa ngi jeex. Accident yi métti na.
Ah.
Ñi ngi jox permis yi ñu ko mérité wul. Accident bi sax dama koo gëj a gis ci àdduna. Sama yaram bi da doon daw.
Lu xew?
Yuuxoo yi, nit ñaa ngay rey seen bopp di mat seen yàpp yaram yi di sànni.
Oh.
Kenn mësu koo gis. Camion remorque boo xam ne toll na ni innama xalaxa.
Rey na.
Da doon nelaw xanaa fajar gi la.
Bu duy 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 ay nen ba mu fees del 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 del, alaaji.
Kenn dundul, dunduñu.
Ay nen.
Bul àggale.
Alaaji, camion ba daanu wëlbatiku ñetti yoon.
Laa ilaaha illallah.
Benn nen toju ca nag.
Ci camion ba.
Waaw.
Ah.
Benn nen daal.
Nen ñi xanaa dañoo takkutul.
Benn nen toju ca.
Nen yi tojuñu.
Chauffeur ba sax.
Nen yi tojul.
Loolu moom yéen.
Chauffeur ba sax ma nga ni cocc, waaye accident ba metti na, alaaji.
Benn nen tojul.
Man du ñàkk Du ñàkk dee chauffeur ga sax, waaye nen yi ngeen ne tojol.
Benn nen, camion remorque bu ñu duy nen ba ca kaw. Looloo jaaxal ñëpp.
Non, mën na nekk.
Nen ña laalul suuf.
Gis nga Père,
Ci tali bi.
Ah.
xam nga phénomène yooyu.
Waaw.
Day faral di am. Barki démb jaan gi ma gis.
Waaw.
Guddi gi mu gudd.
Waaw.
Toll na Ndakaaru ba Tamba. Jaan bi. Jaanu ñàngoor goo xam ne Ndakaaru ba
Eh, booy
Boy.
Ah.
Njaay.
Ah ah.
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 Géntoo.
Rek leer.
Non, ah.
Fii sa morom newu fi.
Ah.
Bu ñuy waxtaan ak yow, bëgg nga am xel ci sa àdduna ak ëllëg, kenn bañ laa nax a tax man ñun mën nañ laa jur.
Waaw. Waaw.
Wàññi sa jaan ji.
Maa du jaanu jàmm.
Dafa gudd.
Waaw.
Torop, wàññi ko.
Père, tojal ñaari nen ma wàññi jaan yi.
Xam nga tojal benn rek mu dagg jaan gi. Booy wàññil jaan gi.
Am na yu toj sax mais bëriwul.
Waaw, man jaan gi fii la yemoon ci buntu kër gi rek.
Yemale ko Ah fii.
Waaw.
Wàññi nga ko.
Waaw.
Booy yow garaaw nga de. Booy Njaay mii. Waaye Samb du sa morom. Ah Samb nag yow fi nga génn tey baaxul. Yow toj benn nen sax.
Billaay alaaji, waroo fee.